Rek lay jaay. Aziz.
Ci loo nekk nag?
Maa ngi jàmm.
Yaa ngi jàmm.
Waxuma ko.
Maa ngi la seize kay.
Oh, korog bi ma mbër di naqal fee, da ngaa toog te yaa ngi nii yar sa place. Mbër boo demee kër ga nga koy bàyyi mu toog, amal loolu rafetul.
Waaw, mais père, man maa la doon àtte.
Waa garaaw, léegi am na fu ma toog, man damaa sonn. Am na fu ma toog, man ama tout, man am na fu ma toog.
Ça fait l'occasion sax man.
Waaw.
Dama bëgg nga xaar ma fii parce que damaa war a dem soog ba fii. Am lu ma jënd ñëwaat.
Bu yàgg na, damay dem kër ga de.
Waaw, bu soobee Yàlla, maa ngi ñëw léegi.
Waaw, demal nga ñëw gaaw.
Maa ngi ñëw.
Waaw, noonu la. Man bëgg naa xale bi liggéey, bëgg naa xale bi liggéey. Téer téeri dañuy liggéey ndax tabaski yi ñëw na, ndax ngeen am loolu jëndal seen nday xar del liggéey. Waaw, naa toog fii nag, boo yàggee dama lay bàyyi place bi dem sama yoon de, dama lay wax rek. Ah, baax na. Daa yàgg trop, yàgg na de.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tonton.
Waaw.
Ça va?
Ça va, maa ngi jàmm.
Man de Aziz Création laay laajte.
Mais maa ngi nii, man la de. Ni ma gisee nii man Day da maa ngi toj télé di toj fa ne mana maa fi ñëw lu ne.
Ki may dégg chaque jour. Ah, kon nag kuy wër Faly Ngoye ngi nii.
Ah, mana man kese maa fi ñëw lu ne nag.
Ah.
Waaw.
Kon baax na.
Waaw, ki la yabal fii tooñu la de.
Ah, man Dama ñëwoon pour nga defal ma lu baax lu may lakkee.
Tooñu la. Ma xool ban marque la tissu bi. Waaw, mën koo ñëw ndoget.
Ndoket.
Waaw, moo ñëw ndoget bu baax.
Waa tonton Aziz.
Waaw.
Nga ma ci kaw ba ci suuf, nduróon naa la kuy solo ndoket.
Yow, ndoget lan moo ci ne?
Man ndoket taxumaa jóg.
Waaw, baax na, léegi yaa wax la ngay ñëw. Ñu ñëw loolu du problème.
Loolu dañuy juboole.
Waaw, loo koy ñëw?
Man damaa bëgg nu ñu koy waxat sax robe taille maam.
Waaw.
Waaw kay.
Tay man, waaw.
Daaminel ma ci kaw.
Waaw.
Ba muy tëb tëbajee.
Ah.
Waaw kay.
Waaw, loolu mën naa ne, mën naa ne.
Ah.
Waaye ñëw bi nag, kii nga may jox 15 000 la.
15 000 ci taille maam.
Waaw, tabaski la ñeent, 15 000 la. Boobu d'accord nag ñu jox la, boo d'accord rek ma joxaat la nga dem.
Waaw, oui, ma xam nga ni ñuy def.
Waaw.
Damay négocier la.
Ah.
Waaw, da ngay wàññi prix bi.
Waa léegi garaaw, jox ma 10 000, amul problème.
Oui, ma kaan wax. Wala gis nga nijaay Aziz. Man 5000 francs rek laa yor, 1000 laa yor, dama yërëm ab jigéen.
Waaw, garaaw, indi 1000 bi, amul problème. 1000 bi mën nañ see négocier, garaaw.
Xam nga ni ñuy def.
Waaw.
Xaaral ma avancé 2000 francs.
Non, mënut a ne, jox ma 5000 yëpp. Jox ma 5000 yëpp, boo d'accord ma jox, boobu bëggul rek nga dem.
Waaye su ma ñëw dama lay andi.
Jox ma 5000 yëpp, jox ma 5000 yëpp.
Bàyyi ma avancé 2000 francs.
Waaw, garaaw Indi, indi, indi. Man ñàkk laay bañ. Man xam nga rek atelier bi damay waaje kii. Waaw. Léegi mesure bi mën ngaa bàyyi ba ngoon nga ñëw jël si ko.
Ngoon.
Waaw.
Waaw, incha Allah.
Waaw.
Waaw, bëgg naa na rafet nag de.
Ay, dinaa la ko ñëwal ci yére boo xam ni.
Ah.
Sénégal gi boo foo génn ba romb leen.
Ah.
Dinañ la demal ci Pa Aziz mu ñëwaatal la.
Ay.
Waaw.
Boobaa dina ma neex.
Waaw, dawal rek.
Waa baax na, maa ngay dem.
Waaw.
Ok.
Yee illa la soo da nga xam ne amul noonu yére bu mu tabaskee, nga ñëw fekk ma fii naan ma ñawal ma, jox na ma 2000, mën naa koo dépensé moom. Xam nga nu may def, Aziz bu ñëwee place am bi ma ko gérer foofu.
Tabaski jotee.